Ci kër gi muy néegu police.
Mi ngi noonu, mu nekkoon ab cérémonie bu am solo. Mbokk yi, ñu dem ci seen xalaat.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sen TV. Waaw, di naqarlu benn affaire nag, vraiment di ko naqarlu. Dëkk bu ñu naan Sine Ngayane, nekk ci arrondissement bu Médina Sabakh, commune de Ngayène Sabakh, dëkk bu ñu naan Sine Ngayane. Wax dëgg fi Yàlla, dëkk boobu ñu ngi dund dund bu metti. Man mii di wax ak yéen, fa laa nekk, fa laa dëkk. Ñu ngi dund dund bu metti nag vraiment. Mat na 7 mois yoo xamante ni amuñu ndox. Seen robinet dañoo coupé, coupé boo xamante ni kenn xamul ban saaru coupé la. Dafa metti trop. Ñu ngi see interpellé président Macky Sall immédiatement, nu mu mën a gaawee nga ñëw jàppale ñu si ñàkkam ndox moomu, parce que jigéen ñi sonn nañu trop.
Asalaamaaleykum waa D-Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen sant bu baax seen taxawaay si réew mi. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na solo lool. Waa ñun nag, waa Louga, ñun li ñuy ñaan état dimbali ñu si mooy tali Louga Warak bi, mooy booy dem Touba Louga Warak daal. Wax dëgg Yàlla, tali bi ni mel jéggi na dayo. Te tali bi lu mat 20 ans ngi nii. Tali bi daal, bu màggal jub see danaan ko taf, buñ ko tafee, buñ demee quelque temps mu tojaat, ñu continuer di daw si pax yu méttee métti. Dimanche rek lañ jógee Touba, waaye wax dëgg Yàlla, tali boobu moom métti na lool. Te tali boobu booy xool lépp lu jógee Ndar, lépp lu jógee Rosso, Ross Béthio, Richard Toll, côté nord bi, yooyu yëpp buñ jaaree Louga, tali bu ñuy dem Touba, tali Warak boobu la ñuy jaar. Te tali boobu daal vraiment ni mu mel jéggi na dayoo. Ñu doon ñaan nag état bu ñu mënee dimbali ñu defaral ñu tali bi.
Asalaamaaleykum waa D-Média. Waaw, man li ma bëggoon a laajte mooy maanaam Kaffrine laa bëggoon wàllu Kaffrine. Kaffrine dafa nekk région boo xam ne instant bi moom moo gën a arriéré ci région yi. Moom du assainissement, du Promovilles yi nga xam ne am na région yi mu jaar yëpp Sénégal sauf Kaffrine. Kaffrine amuñ éclairage amu fa, du yoon yu baax. Kaffrine moom kenn comprendre. Man daal loolu laa bëgg laaj, ñun lan mooy suñu problème ñun ba politicien di ñu fàtte, surtout rawatina président de la République. War na gëstu Kaffrine bu baax a baax a baax. Kaffrine sonn nañ.
Salaamaaleykum Sen TV, maa ngi tudd Talla Diallo, maa ngi dëkk Malika. May def vidéo bi nag pour dénoncer lu yéeme, di wax ni le ministre Ndeye Saly Diop Dieng dafa am benn connaissance bu am Malika, mu santoon kooku pour mu defal ko recensement ay jigéen. Recensement boobu nag daf leen diggoon ni dina leen jox ay financement. À notre grande surprise, nekkate jigéen ñooñu dañ leen a établir ay certificat de résidence à Grand Dakar pour transférer leen ñuy voter à Grand Dakar. Ñun nag bi ñu ko yëgee ñuy lool, duñ ko seetaan, duñu bàyyi mu dem. Te on a les preuves aussi, même numéro ki doon woote sax di woo jigéen ñi pour ñu ñëw signer seen transfert, am nañ ko, muy 533 33 ak li ci topp. Loolu nag bëgg nañu dénoncer ko ba fu nit nekk ci àdduna bi rek yëg ni ñu ngi def ay transfert d'électeurs ñoo xamante ni yëguñu tinuñu, ñu leen di jëlee communes yi ñu dëkk di leen yóbbu ci yeneen commune. Loolu nag muy lu ñaaw, lu bon, loo xamante ni jaaduwul tey, jaaduwul suba.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi, mën ngeen def ni ñoom, envoyé seen vidéo, joxe seenu xalaat ci numéro WhatsApp bu groupe des médias. Abdoulaye Mbow, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Def naa ne am na ku wax waxu transfert d'électeur, waaye moom dafa nekk une voix boo xam ne amul fenn fu mu sukkandiku pour mën a wax ni effectivement avec des preuves scientifiques, des preuves yoo xam ne ni dina si dut baaraam ne mbir mi noonu la demee. Je pense que aujourd'hui booy wax itam, lépp looy andi rek, fexeel andi fournir preuve matériel yoo nga xam ne effectivement dina mën a setal wala boog gàkkal deru ki nga xam ne moom nga dut baaraam.
Absolument.
Su wàllu woowu nag, ce n'est pas, je pense que keneen l'autre camp wala keneen keneen tontu, parce que itam c'est des trucs yoo xam ne amaana ñu koy dégg fenn. Il appartient aux autorités compétentes ñu liggéey si li nga xam ne lépp li nga xam ne gàllankoor la jëm si processus électoral bi de manière générale, ñu andi si ay saafara. Lu loolu moo doon benn lu laale wàllu ndox mi nag. Nañu def ay effort, parce que itam dëkk yi nga xam ne mar nañu naan bari nañu te soxla nañu ndox. War nañu def ay effort par rapport à cela.
Bien sûr. Hadj Mansour, sa xalaat ci xalaat yi fi jot a jaar.
Fi Abdoulaye waxee dong foofu laay waxee. Foog ñu xoolaat vidéo yi nga xam ñooy jàll ci wax sa xalaat. Sa xalaat ci ni réew mi doxee, sa xalaat ci sa ay jafe-jafe, ak li la wër ak li nga xalaat ci ni ñuy ŋàbbe réew mi.
Mais pour accuser une personne ci loo xam ne indiwoo benn preuve bu palpable wala lu koy justifier, comme li kii wax ci Ndeye Saly Diop, loolu jaaduwul. Na ko dem waxi ci géewu politique bi wala benn journaliste comme Idrissa Diémé interpellé ko. Mais bu ñu waxee wax sa xalaat, après nga pëtax lu ci accuser une personne ci loo xam ne xamuñu dëgg la wala du dëgg aussi, c'est grave. Donc ñuy vraiment dañuy baalu ci côté boobu noonu. Bi ci des mooy ci wàllu tali yi. Am na ko wax diggante Louga ak Touba, wax na lu am solo. Parce que yoon boobu dafay bëri ay accident yu fay am. Lool. Donc yoon yooyu ak kamb yi ak surtout jamonoy nawet bi ak voyage yu guddi bi. Sérieusement, même bu fekkee defaruñu ko sax defar bu baax léegi léegi nii, mais vraiment dañ fa def sax ay panneaux de signalisation yuy mën a dimbali chauffeurs yi, ndax jamonoy màggalu Touba mbooloo mi bàyyeeku ci dëkk yi dem Touba dafa bëri. Donc kilifa yi ñu ngi leen di interpeller, lu ñu mën a def ci wàññi accident yi, wax dëgg Yàlla, bu boobaa itam ñu jël, parce que itam ku sañoon dem màggali ci jàmm, ñibbisi ci jàmm.
Très bien. Paasan, sa xalaat ci xalaat yi fi jotee.
Alors je vais relativiser, je suis pas d'accord ak Abdoulaye ak Mansour par rapport ak ki interpellé. Interpellation la. Dafa war wax ci télé. Ñun fii Malika dañu fay dëkk, am lu fi xew. Comme ni keneen di waxee Kër Massar ak feneen. Ministre bi mooy ñëw dindi tuuma bi, moo naan: hey, information bi génn ci seen télé wax nangam ak nangam, loolu amut. Mu leeral ko and that's it, ñu avancé. C'est-à-dire que sénégalais yi amatuñu plateforme. Yaakaar nañ ko seen TV, dañu ko fay def ak feneen ak feneen. Beneen affaire bi moo la. Sénégal dafa toll foo xam ni dañ ko war a tabax. Fii metti bare na, Kaffrine ak Louga ak Thiès ak Sénégal fépp compliqué. Mais lan moo tax mu compliqué? Une mauvaise gestion politique. Kan mooy gérer ñi fi nekk? Ñi fi nekk, lan mooy seen blocage? Lan mooy seen problème? Ñi leen si mën a dimbali, nañ leen si dimbali, mais faw ñoom ñu nangu am prise de conscience générale et de hauteur d'État pour mën a rectifier le tir. Sinon seen xalaat yi, mais nii la ñuy dëkkee rek depuis lustre, depuis ñuy seen xalaat ba médias yi amee ouverture 94 ak Sud FM ba tey, sénégalais yaa ngi wax seen xalaat, di wax leen metti, amul solution. Ay dëkk yuy toog 7 mois du am ndox et ça gêne personne. Pendant ce temps nguur bi moom di bàkkoo ne le 24 décembre bii dina dawal TER boo xam ne sur 36 37 kilomètres, alors que ja AIBD la waxoon. Maanaam bëlde bi, naxaate bi, teg deal bi jaar suñu kaw dem. Mais c'est compliqué, c'est affreux. Foofu la ñu war a def seetlu pendant qu'aujourd'hui cette France là bi nga xam ne moom ñuy diligenté di mer ci benn 56 milliards bu mu ñàkk ci lan ay commande de sous-marin yu mu amoon ak Australie. Adduna bi foofu la toll. France boobu nga xam ne seen SMIC teg nañ ci 35 euros, nga xam ni que SMIC bi léegi mu ngi ci 1500 euros jëm kaw. Ñun ñu toll ci 10,000, 60 000 ak 70 000. Niveau bi moo baax. Et c'est ça qu'il faut.
Très bien, jërëjëf, jërëjëf Pa Assane Seck, jërëjëf itam El Hadj Mamadou Mansour Diop, naka noonu Abdoulaye Mbow. Mbokk yi, xibaar yi fi leen ci ñoom ak yéen, sant nañu leen bu baax a baax ci kóolute ak tàmb ak safoo gi ci seetaan gi.